Bu ñu jógee ci élection locale yi ñu jógee, gisoon nañ nga jege woon wala nga bokkoon ci ñi nga xamante ni Yewwi Askan Wi moom moo nekkoon seen coalition. Ñoo nekkoon seen i candidat. Ca Kaolack dafa mel ni ñoom nga jàppale woon.
Waaw, Kaolack nag moom, wax dëgg Yàlla, Serigne Mboup laa àndaloo nag. Waaw, ndax seet si na ma sama kër. Seet si na ma, ma toog, ñi toog waxtaan, ndax ñun nitu daara lañ. Réew mi dañ koo yàgg a jox nit ñi nga xam ne ci école yi lañ jógee. Boobu ba léegi, yaakaar naa bi ñu amee indépendance ba léegi soppeekoo ngi am nag. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañ, waaye des na lool. Des na lool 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 lool. Léegi nag dañoo bëgg ñun nitu daara yi taxaw ci def ci. Moo tax Serigne Mboup keroog bi mu ñëwee seet si ma, ñuy waxtaan bi ma, li ma ko njëkk a wax mooy damaa am yaakaar ne yaay gañe. Ma ne ko yaakaar nag laa wax moom, surtout mi ngi may dégg. Ma ne ko yaakaar nag laa wax, ma ne ko ci sondage rek laa def. Ndax man biir Kaolack damay génn. Mu ne ah, ma ne ko damaa gis ne place bu ma romb gis naa ñi taf fa photo Serigne Mboup. Oto bu ma romb di ak taxi wala Jakarta, gis naa ñi taf ca photo Serigne Mboup. Sareet bu ma romb sax gis naa ñi taf ca photo Serigne Mboup. Te yaakaar naa loolu su dee sondage la, loolu doy na sondage. Kon nag ci loolu laa yaakaar ne yaay gañe réew mi. Ma ne ko lii ma wax nii, yow ak sa mbootaay gii toog, su ngeen génnee tey ngeen seetlu li ma leen wax. Ma ne ko da ngeen di xëccoo ku ñuy wax Njaay Raxma, am na doole lool, mi ngi financé, mi ngi am alal, waaye gisuma taxi yi di ko taf seen kii, gisuma nit ñi di ko taf seen place yi. Su wootee nag mbooloo mi fees, ndax alal jamiy joxee tax. Alal jamiy joxe moom la nit ñi di jëli. Te yaakaar naa na ma ko waxee woon noonu la ko defee. Woo na suñu mbokk ustaas yi keroog. Suñu ustaas, am na benn ustaas boo xam ne ñëw na fekk si ma, ñëw ne ma: "Ah, daara yi la Modou Ndiaye Rahma woo." Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma 500 daara yaakaar naa la ustaas la soxla. Suñ sañoon nga dem. Ma ne ko ah, man de du ma mën a dem, xanaa danaa mën a yebale. Mu ne ma waaw, mu ne ma waaye nag, ma ne ko waaye nag man Serigne Mboup laay àndal, Serigne Mboup laa àndal. Mu ne ma ustaas bi ci boppam di joxe leetar yi. Yàlla xam ne moo ne ma dañuy joxe alal rek, demal nga jëli sa wërsëg, su wate jotee kenn ku nekk wateel ka la neex. Xam nga loolu leer na. Kon kooku moom ak kon yow moom nga yebal muy dem di wër loolu di wax loolu, rawatina ñi nga xamante ni ñeneen ña war a fekk ji. Moo tax ak politique ku koy tibb di ko joxe alal da nga Sénégal dañoo yeewu ba pare, dañ lay lekk sa alal ba pare, seet ka leen neex ñi defal ko ko. Yaakaar naa Serigne Mboup lim joxe alal Kaolack mën nañ koo compter. Ndiaye Rahma lim joxe ci alal kenn xamut ni mu toll, kenn xamut ni mu toll. Su wootee mbooloo mi fu mu tourné romb convoi bi ñëpp a koy topp, ñëpp. Serigne Mboup dana topp romb, doo xam sax ne politiciens yi ngi nii di romb. Te xoolal tey li Yàlla def, maanaam nit ñi jamono ji dañoo bëgg ko defar seen dëkk, bëgguñ ku leen jox xaalis ngir ger. Léegi nag ñun suñ politiciens yi ñu soo waxee ñu ne ger bi, ger bi, te ñoom ñoo ko njëkkee. Ger sëriñ si, ger population bi, ku nekk nga ger ko. Ah, léegi nan lay nit ñi di def? Moo tax suñ taxawee ñu naan takk der yi nangam ak nangam, ma ne leen bala ñoo wax suñ takk der yi kay, nañ wax suñ njiit yi leen jiite ba pare. Ñoom ñoo dàq ger. Loolu sant Yàlla bu baax, waaye alhamdulilah.
Seen waa ji Ousmane Sonko, naka ngeen gis ay performance am fële ca Casamance?
Waaw, alhamdulilah, wax dëgg Yàlla am na sas wu rëy, ndax xam nga lu tax mu am sas? Damay faral di wax ne def na risque. Ndax risque bi mu def moom, président lay laaj. Président de la République dañ koo jox gox nag ci benn gox ci biir Sénégal. Su fekkee ne gox boobu échec na 2 at yii nii, ñu bari jàppoon nañ Ousmane Sonko mën naa defar réew mi, waaye su boobaa dañuy arrière. Parce que loolu testament, waaye bis bu ko réussir na jàpp ne maanaam su doon am 10 nit dana am 200 nit yoo xam ne dana dollee ko ci moom. Moo tax moom lu mën ci këmtulaay kattanam rek na fexe loolu def. Xam naa nag du yomb, ndax ku ne xam na ne état ak ni muy doxee ci mairie, soo ko yoree yu baree bari am na yoo xamante ci ay fonction la, soo ko bëggee def xaj na danañ la am fuñ la koñe wala nangam ak nangam, waaye luñ ko koñe rek, su bëggee faxal nit ñi, luñ ko koñe na leen wax ne lii bëgg naa koo def waaye lii a tax. Muy leeral nit ñi ci nim di ni mu koy waxee, di leeral nit ñi ci leneen. Na ko defee noonu. Loolu su ko mënee def rek, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag bu baax a baax a baax, am nañ ci moom yaakaar wax dëgg Yàlla.
Am nga yaakaar ne élection yooyu noonu mën naa indi jeexital ci yeneen élection législative yi di ñëw?
Am naa ci yaakaar bu baax, ndax man tey su ma toogoon poste président de la République bu Macky Sall, élection député yii di ñëw du ma ko def heure bii. Waaw, du ma ko def heure bii, ndax tey su fekkoon ne dañ ne woon maire yi dañ koy defaat suba, liñ ñoom liñ leen gañe woon dañ leen koy yokkalaatal. Ndax am na ñoo xam ne jëloon nañ seen alal, ñi jox leen alal, ñi dem wateel leen, danañ jëlaat alal ba pare te dootuñ leen wateelaat. Moo tax su ko mënoon a puusaat moo doon gën ci moom, waaye nag opposition bi moom ñi def ko daar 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 moo gën ci ñoom. Ndax jamono ji Sénégalais yi fi ne nii foo romb dafa mel ni kenn ku nekk sa xol dafa am lum diisoon mu yebbeeku. Dafa am lum diisoon mu yebbeeku, ndax Sénégal suñu waxantee dëgg, suñ président yi fiy nekk dañ du nangoo gëstu.
Dañuy bëgg nguuru ba mu ëpp, maanaam toog tëju, duñ xam dara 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 dara, duñ yëg dara. Fekk problème amul duñ am. Xam nga président Macky Sall bu mois de mars amee mu def génn li mu wax, discours bu mu def, xam naa nangam ak nangam, xam naa li xew, xam naa li xew, xamut lu xew. Xamut lu xew, ndax foogoon na ne ay ndaw ñuy manifester su leen joxalee am xëy, ñuy indi ay xëyu ndaw mi, ñiy dugg ci ñëpp mënuñ leen cee dugal. Ñiy dugg ci ña ca dugg sax ñu bëri wateluñ leen. Maanaam réew mi ñi nga xam ne ñoo nekk ay ministre ak ay député ak ay kii, ñoom ñoo war a wàccee seen bopp. Ñoom ñoo war a méngoog nit ñi, waaye foo romb ñëpp xam ne yow la koñ boo dëkk ak maanaam boo ne waa koñ bi, waa koñ bi kenn ku nekk koñ ba nga dëkk suñ fa defoon élection nga daanu ngir na ngay doxalee. Yaakaar naa loolu nag demul te yaakaar naa njiit soo ko defee da nga war a wàcc sa bopp. Soo daan dem ay ngénte ki tëj ki céet dem ca wàccee sa bopp, soo génnee soo ko mënee sax soo wàccee sooy toog, soo daan toog sa buntu kër toog fa, waaye daal soo xasee dëkk parcelle soo faloo Almadi nga jëm. Almadi ngay dem uti say kii yooyu nag. Yaakaar naa ne képp ku koy def moom, ah, waxuma ne doo fi yàgg de, waaye ci mbettee rek ngay nekk.
Jërëjëf kilifa gi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Téye nañ lay waxtu yu baree baree bari, mais kàddu gu mujj gi.
Waaw, santaat Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla Sénégal ndam lii ñuy séentu di ko yaakaar, yàlla na Yàlla dëggal loolu ci darajaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun de mënuñ dara, xamuñ dara, waaye nag Yàlla lañ yaakaar, Yàlla la ñuy ñaan. Comme moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Dañuy tàllal suñ loxo di ko ñaan, di ñaan Sénégal yëpp ñi ñaanal ñu ndam li su ñëwee du ndabal kenn, Sénégal yëpp la Sénégal. Waaye nag nañ ci ànd ak dal, nañ ci ànd ak teey. Réew mi it maa ngi ñaan ñi ko jiite nañ dal, ñi ko jiite nañ bàyyi coow li, ñi ko jiite nañ yërëm askan wi. Maa ngi ñaan Yàlla soxlaay jaamu Yàlla yi ak kenn ku nekk foo mën di nekk rek, maa ngi ñaan Yàlla say soxla faju ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen woowaat ci suñu jumaa ji ñuy tabax, encore une fois di leen ci woowaat bu baax a baax, di leen ci tàllalaat suñuy loxo. Incha Allah bi awlaa quwwati, bëgg nañ ko ci kàttanu Yàlla ci biir koor gi ñuy def ñu ubbi ko incha Allahu rabbi. Loolu lañ bëgg ci kàttanu Yàlla incha Allah. Ñu ngi gërëm ñëpp di wax képp ko lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu naqadi nit, suñu gàtt xam-xam la, ñu ngi la koy jéggalu. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu neex it, neex nit it, alhamdulilah rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.